Ay lawraat sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Xaadimu Rasuul moo toog noonu. E waxtu yi nga xamee ni ki yor yor bu dang nga xam kenn du fi julli, waxtu yooyu rek la ñuy génn xaw a féexlu. Ginnaaw tàkkusaan jëm timis nga xam ne kenn du fi naafila, dinañ fa xaw a féex aslëf. Féex yooyu lañ naan sëñ bi géey koo ko gis demal waxtu woowu, waane bu jeexee ñu nga ci seen borom, bu ñu nekkul ci liggéey boo xam ni dafa war a jëriñ seen njaboot. Moo waral ñu mën ci liggéey bi, mu mën ci liggéey, mën ci tool yi, mën ci gor bi, mën ci yett yi, mën ci lépp loo xam ni dañu koy sàkku. Ndax sàkku njëriñ fii pour loo mën a jàppe, ndax doomu aadama war nay wut xéewalu àdduna lu yem nag lu mën a jëfandikoo, waane it nag na jublu ci boromam bu loola jeexee.
بار عليها بار وأنهار للبدر نار عظيمة استنار به.
Kooku kër Sëriñ Mourtada Mbacké la, Ibnu Cheikh al Khadim. Sëriñ Mourtada mooy caatu Cheikh Ahmadou Bamba. Moom ngeen gis dongo yi noonu ak jigéen ñi toog, daayira Subule Salaam bu Ndakaaru. Sëñ Mourtada ngoog, Ibnu Cheikh al Khadim, di caatam, di ko xam ni itam ku farlu la moom it. Lii liggéeyam mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Fu ne def na fay daara yu soqe ko ci daara Al Azhar. Def na goxi Sénégal yépp ay daara. Boo demee Banjul def na fa ay daara, ba bala ngay dem Brikama, Serekunda, bala ngay dem Pirang, dugg biir Casamance, fu ne def na fa ay daara yu mag yoo xam ne dañuy jàngale arab ak di jàngale mbiri diine. Loolu bokk na ci liggéeyam. Moom mu toog noonu, taalibe yi di ko siyaara. Gis ngeen foofu nag mooy kër xalif général des Baye Fall, sëñ Modou Aminta Fall. Buntu këram moo nekk noonu. Xalif général des Baye Fall, liggéeykat yaa ngoog, liggéeykat Cheikh Ahmadou Bamba ñooñu nga xam ni maam Cheikh Ibrahima fab tànkam teg ko ci fan. Yaa ayyuha allazina amanu ala hadu lakum ala tijaratin tunjikum min asabin alimin tuminuuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayyibatan fi jannatin hadnin salika fawsul asim sadaqallahu al azim. Foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall teg tànkam, kër ki nga xam ni mooy xalifaam tey di sëñ Modou Aminta Fall. Moom ngeen janool noonu. Gis ngeen Baye Fall yi, liggéeykat yi, kër sëñ Modou Aminta ngo. Gis ngeen taalibe yi ak mangoo xel meeg lool. Général des mourides Cheikh Abdou Lahad Mbacké mangoogu di sëñ Modou Aminta Fall, di ki nga xam ne mooy doomu Serigne Modou Moustapha Fall, di taawu maam Cheikh Ibrahima Fall El Hadj Ousseynou Diagne.
Képp koo xam ne mos ngaa liggéey ci yoon wi, mbaa nga xam yoon wi, mbaa nga jëriñoo yoon wi, war ngaa sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax sëñ Fall neen nañ gërëm ki feeñal naat bi. Bu duloon moom naat bi raw te sëñ Tuubaa doon na fi jaar ba dem duñ ko xam. Moonu ko xamal, xamal nuñ ciy jëriñoo, mu di sukk jébb.
Moom mi fi nekk nag di Cheikh Ibra Fall it, ñoo ngi ñaan ci darajey sëriñ bi fii mu dëju tey Cheikh.